Takk der yi bi ñu ñëwee ci ñaari deux, maanaam bi ñu ñëwee jàpp nañ fa, gis nañ fa lu mat si tool 2 grammes si cocaïne. Waaye nag 2 grammes si li ñu naan MDMA, drogue synthétique la, moom it gis nañ ko fa. Waaye jàppal ne jël nañ fa cinq pics à usage matériel yoo xam ne moo doon tax ñu mën a fontu, mooy buñ ne ni ko xëccu, mooy jàppal ne moom lañ doon def. Mais aussi benn réseau, benn boîte, maanaam bicarbonate, boîte boo xam ne moom la ñu utiliser ak briquet bi nga xam ne tey moo leen doon tax lii yëpp ñu mën ko def. Loolu yëpp nag ñoo ngi ko gis si présumé, soi-disant ki ñu ne présumé livreur bi. Maanaam livreur bi ñu teg loxo, ki nga xam ne si kooku lañ doon sukkandiku. Mooy bi ñu jàppee ñee en pleine consommation, bi ñu duggee si matériel yi ma la wax yëpp, ñoo ngi ko jàpp, moo ngi nekk si néegu Abdoulaye Dia si soi-disant moom mi waxoon livreur bi la. Ginnaaw gi nag si lañ leen war a déglu, ki nga xam ne moo di enquêteurs yi si lañ leen war a déglu. Kii di Arona Benga nekk nee na diggante 2 ba ca 3 mois la ko tàmbali di jël. Ñu laaj ko lu tax nga ko jëf.
Dégg nga yambar bi Aaruna mu ngi fen naan drogue bi ba mu ko commencé jël 2 mois la toll. Bu ngeen ko xoolee mu ngi jeex, mu ngi wow koŋ, topp drogue bi ak sàngara si ak caga ji, yàq seen vie. Ay ponkali toll ni ñoom waroon nekk référence ci société bi di jëfandikoo ak ay drogue, ay jet setteuse ak non. Sénégal moo dul réew. Yambar bu jóg ñu ne la star nga. Caga su sew si moom boo waxee ñu naan la jet setteuse, la jet setteuse, di wowali tuun. Koo si gis mu ngi wowali tuun, wow koŋ, di sol ay body, ñii di paccal fee, ñii di tourner seen tuun yi. La jet setteuse est là, elle est belle cette jet setteuse. Caga su sew si yëpp dem abonné ci seen compte Instagram yi ak seen Snap yi. Bëggunu sëy, bëggunu jëkkër, bëggunu dara. Société Sénégal daal man c'est fini. Billahi billahi, da ngay dugg ci Snap bi gis benn xale bu jigéen mu wowal tuun li ba mu wow koŋ, di sol ay yére yoo xamante ni da ngay gis xottu yi, yaakaar ni li balin brin almet la bu ñu kosagul. Nit ñi nekk foofu di abonné, ma puce c'est sexy, ma puce, ma puce. Ay waay waay waay, Sénégal ndey sarab ndey lii ma puce. Lu sa ndey xamut, lu sa baay xamut, wax yi bon yooyu ay ma puce. Moo tax góor jigéen ñi fees foofu dell. Keroog jàpp nañ 15 góor jigéen. Démb it dégg naa police jàpp na cinq góor jigéen, fekk leen ak seeni ay capote ak seeni ay lubrifiant. Parce que caga su sew seet yooyu loolu lañ bëgg Sénégal. Ay affaire de jet setteuse, affaire de ay ma puce, affaire de yu kenn xamut. Jamono jooju di ngeen gis ay béykat di béy réew mi, di andi pomme de terre ak soble, amuñu sax 30 abonnés. Jamono jooju di ngeen gis ay menuisier soudeur métallique di defar ay oto, di créer, di defar ay fenêtre, di créer ay bâtiment, maçon di tabax ay immeuble, du am 50 abonnés. Bëggu leen lu baax. Maçon yi ñu ngi ci TikTok bi naan way coffrage bi tey nii nga koy coffrer, coulage bi tey, brique 5 bi, fer 2 bi. Ngeen waroon abonné foofu di jàng pour ñeen ñi bëgg kër, ban fer ngeen ci war a dem. Sénégalais bëgguñu loolu. Duñu tapoter foofu, duñu commentaire, duñu aimer. Nii lañ koy rombee. Waaye buñ ñëwee si caga su sew si wowloo tuun ba seen tuun yi wow, nga xam ne bëgguñu lekk ba wax ñu ne dañuy régime, wow koŋ mel ni pitax. 5 milliards de tapotage la ñuy am. Commentaire yi: oh c'est sexy ma puce, c'est sexy. Ni ko soit ñàkk jom. Lii lu si aimé bay siy commentaire. Non, Sénégal c'est fini. Barki rasulillahi, ñun suñu classe gi jamono 80 yi, 81 yi, ñàkk fayda yooyu nekkuñ si. Mais génération wu tey jii, booy 22 ans yeeg 23 ans, 24 ans, 18 ans, 17 ans, non, yàq ngeen société bi. Nga yaakaar ni génération 80 beeg génération 75 bi am nañu jot di dugg si ay commentaire, ay ma puce ak ay yu kenn xamut. Amu nekkuñ si yooyu sax, parce que yar yi ñoo dul bonne bokkul. Am na yoo xam ne yu boy de puy de la, mais caga su sew si yëpp ñu ngi si nam.
Nga gis ñu am ay 4 millions abonnés, 3 millions abonnés. Ndax lan? Ndax tuuni sew yi ñu fay wone, wala jékki-jékki sol ay robe yoo xam ne seen xottu ween yépp a ngi nii, jumbax yi ñu def si ay piercing ak yu kenn xamul, naan ma puce piercing bi c'est combien? Fekkoo sa ndey piercing, fekkoo sa baay piercing, fekkoo sa waa kër piercing, nga jóge fële caga su sew ci ñoo lay influencé, ngeen bënn seen jumbax yeeg ñii dem nañ bay bënn seen suuf yi. Sénégal non, lii kenn xam li lan. Jamono jooju am na jigéen yoo xam ne bu ñu xëyee palaatu naanaa la ñuy takk dem ca marché ba, naanaa baa ngi barki Rasulaay, mooy jàmbaar jàmbaar yi. Jamono jooju nga gis jigéen ñi dem ba jawbe jënd ji ay bidon dëwtiir, naan soxna si dëwtiir ma jaay la dëwtiir Casamance bi, limoŋu Casamance bi. Ñoo ñooy jàmbaar, ñoo ñoo mérité woon ay abonné, ñoo ñoo mérité woon ñu leen pousser. Loolu mooy développement wu Sénégal ak jaaykatu géej yi ci biir. Mais cagasu sew si rek ngeen abonné, amaluñ leen njëriñ, amaluñ leen dara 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 dara, benn importance. Seen bopp yi dañ ko tourné. Lii du jàmm. Non, lii du jàmm. Bu ma gisee yenn boy yi seen façon de réfléchir, non, damay xeeb sama réew. Booy boo si gis léegi mu ngi suus, surtout jigéen ñi. Si 10 jigéen, huit yépp dañuy suus. Suus mooy màndi boobu ñuy màndi. Sa ndey suusul, sa magu ndey suusul, sa raqu ndey suusul, sa maam suusul, sa bàjjan suusul, nga naan dama bëgg benn daaj, dama bëgg benn daaj. Yow sa yaay daj ci néegu sëy loo xamante ni mburu daju ko ci farine te musul naan dafa bëgg benn daaj. Day toog bu jaaxlee day ñëw jàpp ba set julli ñaan boromam. Yéenay ñëw mere seen benn xarit rek, je suis stressé, waaw may ma foofu li ma tux, je suis stressé. Ñàkk jom. Ñenn ñi moom jël yoonu Maroc bi ak xawma Tunisie di dem di opérer seen xottu taat yi, di si ñuux ay matelas, ay farine ak ay greffage ak sarab lii. Non, Sénégal c'est fini. C'est kan moo mës a xalaat sénégalais jigéen digne de son nom jël xaalisam fay billet avion dang-dangi ba si dëkk naar yi, nga dem ñu jël ciseau xotti sa tuundi dugal si ay éponge ak ay coton, nga ñëw taxaw di jël sarab ndey. Nit ñi nekk foofu di commentaire, affaire bi daf ko jàpp léegi la gën a rafet nii la ay di ngeen di jey ginaar ba ginaar xëy di mbëkki. Jamono jooju boo ñëwee France, tubaab yi ay milliards la ñu yor, nga gis taatu tubaab bu tàcc nii mu taxaw ci train bi, nga jàkkaarloo moom gis ko taat taat bu tàcc. Te sénégalais nag Yàlla bañewu leen noonu nag. Sénégalais Yàlla bañeewu ko, nga gis sénégalais taat ba mel nii amul. Day des kay nga am bu duuf ak bu xaw a kii, mais bu tàccee nii comme chinois, bu leen Yàlla tegoon nattu ba mu jox leen bu chinois yi ak yu tubaab yi, ngeen xam lépp dëgg la. Ngeen perte valeur, ngeen di roy lu jarul roy. Non, nit boo xeebee sa bopp, Yàlla nu mu la bindee def la nu mu la def, nga ne Yàlla sunu borom juum nga, bi nga may may taat bi mënoon nga si yokk 2 centimes. Yaa bëgg lu bon. Jamono jooju tubaab bi nga xam ne Yàllaa ko bind, Yàlla may ko bu tàcc, dafa xam ne lii du dara. Taat taat lii xott lii pour toogukaay la ci train bi wala ci bus bi wala ci toilette bi, ci douche bi kese. Toogukaay douche, toogukaay train, toogukaay avion. Yow nga bëgg ñëw def ko luxe. Ñàkk xam lu mu waral bari na. Barki rasulillah, ban góor moo fi taxaw ne dama bëgg jigéen bu taat bi rëy wala bu taat bi mool? Mooy góor yi dof yi. Jigéen boo koy doxaan wala di ko bëgg a def soxna, da ngay ne waa jigéen ban jigéen la, est-ce que nite na? Loolu ngay wër si jigéen bu dee góor dëgg.
Bu dee góor dëgg nga laax, booy wër jigéen da nga ne kuy jigéen bi, est-ce que nite na? Parce que lépp nite la. Boo nekkee ab dof moom, ab dof waya waya, mais la tête d'abord. Le reste on s'en fout. Na bët bi weng, na benn ween bi ëpp beneen ween bi, na benn tuun bi tàcca, na màbbak, on s'en fout. Nite bi lañ soxla ci jigéen, nite, jigéen nite. Mais nga ñëw jigéen boo xamante ni cerise na taat bi, bu ñëwee tëdd tey Mamadou, suba mu ngi ci daa Demba, gannaaw suba mu ngi ci Ousmane. Waaw, loolu doo wut jigéen bu nite boo xam ne ci yow lay yem gënul. Wala jigéen boo xam ne bu sëyee fii 6 mois tas na, dem na sëy fee un an tas, dem sëy fee 4 ans. Doo toog ak benn kumba bu am bopp buy toog ak yow 100 ans. Sénégal yàqu na. Sénégal ba yowmal xiyaam dootul baax. Ku ne dafa pare pour defar Sénégal, da nga sonn, di nga tawte, di nga naaje, di nga rey sa bopp. Moo tax waaraatekat yi moom bay boo ngeen démissionné, wuti leen leneen lu ngeen def. Wax dëgg fa Yàlla, c'est fini. Génération bii ñëw tey lijjantiwuñ leen sax, faalewuñ leen sax, faalewuñ leen. Sénégal nu muy yàqoo tey du sax ndànk. Jigéen ñi ngi bëgg nax góor ñi, góor ñi ngi bëgg nax jigéen ñi, ku nekk ngi wër intérêt. Waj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 a du matin ba ngoon. Foofu la Sénégal toll. Ku ne mu ngi xool nan lay naxee keneen ki. Góor bee ngi bëgg nax jigéen, jigéen bee ngi bëgg nax góor. Jamonoy naxante la ñëpp toll. Billaay teg dil. Ndeysaan, jamono jooju am jigéen ñu baax, nekkuñu si daraay ay showbiz ak ñàkk fayda, parce que xam nañ ne rien n'est éternel. Ñu ñëw ñu takk leen, ñu toog seen fu ñuy sëyee, jàpp seen njàmbur. Seen Alaaji bu leen joxee ceebu keccax ñu keccax, bu leen joxee salaat ñu salaat, bu leen joxee sombi ñu sombi. Waaye jigéen yi nga xam ne dañoo toog fii naan man damay rëy bët, jigéen da ngay rëy bët. Ay, te boo xoolee sa yaay rëyutoon bët ba muy bëgg sa papa, sa papa menuisier métallique la woon. Boo xoolee sa yaay ba muy bëgg sa papa, sa papa surga la woon, surga. Mais yow nga juddu, sa baay nekk surga, yow nga ne da ngay rëy bët. Góor bi la nar a tax keneen, faw mu jóge États-Unis, wala faw mu doon un cadre, wala faw mu nekk ku siiw. Ay ñàkk jom. Foofu la Sénégal toll. Da ngay gis jigéen boo xam ne papam gardien douche la woon, takk yaayam, moom mu juddu xaw a rafet tuuti, bu dajee jaaykatu carotte bi mu koy laaj numéro. Waa yoo xam nga sa bopp te sa baay nekk gardien douche. Waaw, jaaykatu carotte gënut kii gardien douche. Non, c'est très sérieux. Sénégal ngay gis dawalkatu saret dawal saretam, gis benn xale bu jigéen, e xale bu jigéen bi pour kaf ak moom rek de, mu fasal ko kanam, mel ni yow kii di wax ak yow du doomu aadama. Te Yàlla sunu borom ne li ma bind doomu aadama laa si gën a tin, doomu aadama laa si gën a naw. Yow nga ne da ngay tuuti doomu aadama boobu. Borom saret bi day dawal dawal, waaw mais miss lii lan la? Nga kaf ak moom ne ko lii Yàlla la, mais nga biiñ ko. Nga dox ba ci kanam benn ab chauffeur société yore kat-katam droite, miss foo jëm? Si kanam, yóbbaale ma si kanam. Wiiri nga ñëw wiiri ne fekk ab benn chauffeur la, salaire 60 000, mu laaj la sinap, nga jox ko, muy wàcc nga may ko biisu, fekk borom saret bi moo ëpp kooku xaalis, nga xeeb borom saret ba. Non, jigéenu Sénégal nu ñuy xeebee nit du sax tànk. Lim leen di wax nii, yéen a ngi may gis, yéen a ngi ci société bi. Man banlieue laa juddoo, j'ai tout vu. Da ngay gis ab chauffeur di ñëw di costume du xoju, fekk 60 000 la am weer.
Lu ko booleeg oto bi mooy di yóbbu patron, bu déposé patron bi ñëw jëli ji xale yi wala jëli ji ajaa bi. Mais ci yoon bi kay ak xojom bi, costume bi, bu tourné gis benn xale bu xes pecc, day droité 4x4 bi, xale bu jigéen bi daw: "Salaamaaleykum mon frère, doo may baal si kanam yéegal." Léegi bu la borom saret rombee nag, waa mais li nga jong ma lan la, yoo xam nga sa bopp, parce que borom saret la. Wala kii yor palaatu nenam, jënd ji ay nenam di jaay, aywa nen yaa ngi, nen yaa ngi, mu romb la nga rafet, ah soxna si macha Allah de, nga ne ah kii jaaykatu nen la, du ma ko sax faale te nee na ma macha Allah. Chauffeuru car rapide ba romb ne la pin pin, nga ne ko yambar bi jóge fële ak benn oto jàmbur, du la sax wax pin, mu taxaw rek, yow nga yàqamtee nga daw pour taxaw ci kanam toog. Lu ne ngay gis, lu ne. Te jamono jooju góor Yàlla dëgg yi mooy kiy dem jënd ji ay palaatu nenam, yenu ko, baxal ko di jaay naan nen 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 100 francs, parce que kooku bëggul sàcc ci, kooku bëggul agressé ci, kooku bëggul def ji lu bon. Ñooñu ñooy nit ñi, te yéen jox leen respect ñooñu. Parfois nga gis nit ku yor ab cafetière am, dem def café Touba, wër naan café gee ngi, café gi, nga gis ko nga koy minimiser, te pourtant kooku nga waroon ne respect, parce que kooku mënoon na jënd paaka bu 100 francs ñëw agressé sa yaay, agressé sa papa am, mais defu ko. Kooku bëgg boppam, kooku gëm boppam. Mais yéen ñooñu da ngeen leen di xeeb. Foofu la Sénégal toll. Sénégalais jigéen ñi surtout, société bi ñu nekk tey, bëgguñu ki nga xamante ni day yeewu 5 heures du matin dem ba ca marché ba wuti ji ay keesu yaboy, ñëw di jaay yaboy, lal ko naan yaboy 100 francs, yaboy 100 francs. Bëgguñu kooku. Te pourtant kookoy nit ku gëm Yàlla, kookoy jàmbaar dëgg, parce que mu ngi ñàq di ko dundee. Yow nag kii nga xamante ni day dem yore scooter am, këf saaku jàmbur, agressé, kooku ngay gën a nopp, parce que rek yor na benn Tmax di la si teg, fu mu la bëgg yóbbu diri la yóbbu la. Ndeysaan, moo tax ñi xamul xamuñu. Ñooñu ngay gis tey ci Nicaragua bi ñoo fa fees del, mooy ñi doon ñefante di rayante. Fu ne ni ñu may seetaan dinañ ne Kali man lay waxal. Jamono ba may jaay café, jamono ba may jaay nen, jamono ba may jaay jën, jamono ba may jamono jamono ba dañ doon ñafe di taqale, di condamné, di denc, di denc. Ñooñu ñoo rayante tey nekk Italie, nekk Espagne. Ñooñu la Yàlla ubbil. Mais yambar yi doon toog fee di ñor di nekk ay boy town lañu, ay kenn xamut, ba léegi ñu ngi foofu topp pari foot bi ak xbet bi. Billaahi, gis ngeen ñii ngeen doon xeeb ci biir Sénégal, boo si xoolee moitié bi yëpp tey ñoo dem Espagne, moitié bi yëpp ñoo nekk Italie, moitié bi yëpp ñoo ñëw France, moitié bi yëpp ñoo dugg Amérique. Mais ñii ngeen yaakaaroon ni ñoom ñooy star yi, ñooy nit ñi, ñooñ ngeen nar a topp, ñoo nekk foofu tey naan code promo bi, code bi rey na ma, naar bi rey na ma, parce que mosuñoo bëgg góorgóorlu dara seen àdduna. Mais kii doon dang-dang yi, kookoo ñefe tey ba nekk dara. Waaw, nit balaa nga doon sëriñ da ngay nekk taalibe. Ñi am tey dara yépp dafa am fu ñu jaar fu metti. Mais ñii nga gis tey ñuy torox, amuñ sax lu ñu ndékki, bëgguñu jaar fu metti, bëgguñu dara seen biir vie, dara lu yomb rek. Nañu nelaw ba guddi jël seen paaka dem agressé ci, nañu nelaw ba guddi xool magasin sàngam ñu dem ñu daj, nañu nelaw ba guddi ñu xool ku ñu rey ji, nañu nelaw ba guddi ñu xool ku ñu arnaqué. Nekk leen ay nit, ngeen wàccaat sur terre, surtout nag jigéen ñi, surtout jigéen ñi, génération bu bees bi, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fees dell ci TikTok bi. Fu ñu leen fekk nag Bëggu leen dara lu baax, body bu baax sax mënu leen ko am. Ci fugga mbëkk bi ngeen di koy jël, jënd ko 1000 francs, fóot ba mu set, ñëw sol ko, génne ko seen TikTok di jaay importance. Seen nelaw doyu, mais yéen ëpp ñépp tiitar. Billaay, revenez sur terre, nekkaat leen nit, xamaat leen seen bopp. Gaaw ngeen xeeb nit, gaaw ngeen ñàqal nit fayda. Donc mu ngi noonu. Kii moom loolu laa bëggoon wax si moom. Bu ma juumul, wax naa li ma si bëggoon wax. Mooy lan? Kii tamit sonal na ma, ne ma attends, du kii. Ah ok, dama juum sax. Attends. Dama juum. Léegi balaa may ñëw si beneen cas bi, kii moom police teg na ko loxo, mu ngi noonu ak ay dorogam ak kenn xamut. Laisse tomber. Dafa am benn waay bu ma contacté ne ma: "Salam Kaliphone, je voudrais vous parler. Une personne m'a envoyé un message et me dit que c'est Kaliphone en tentant des choses." Dégg ngeen ma de, dafa am numéro Sénégal bu ma contacté, mu ne: "Salam Kaliphone, je voudrais vous parler. Une personne m'a envoyé un message et me dit que c'est Kaliphone en tentant des choses." Ma ne ko salaam. Mu ne: "J'aimerais bien vous appeler pour savoir si bien il s'agit de vous." Ma ne ko: "Il t'a envoyé message où?" Mu ne ma sur WhatsApp. Ma ne ko: "J'ai que mon numéro 121 30 24." Mu ne ma via numéro française. Ma ne ko: "C'est pas moi. Man am naa numéro France, mais sama numéro France sama famille ko am ak Pape Mbaye ak ñaari nit, ñetti nit. Sama numéro France ñi ko am matul 10 personnes." Ma gis capture bi, dama leen di koy woon tuuti pour ku ñëw ci yéen di leen bind message dinaa laan see man la Kaliphone, du man. Bu leen naxee lu mu leen mënti def, sama yoon nekku si. Ku leen bind message sinap bind Kaliphone Sall, du man. Man sama sinap Kaliphone Sall nekku si, sama sinap Sall Kali moo si nekk, Sall Kali. Ku la bind TikTok ne Kaliphone Sall, du man, parce que gis naa ñu bari ubbi nañu TikTok. Boo bësee Kaliphone Sall TikTok di nga gis ay 10 comptes, du man. Boo demee sinap, bu ma bindee Kaliphone Sall damay gis ay 4 comptes yu def Kaliphone Sall, du man. Am na ñu dem nag ba di ñëw di def numéro France. Damay tourner caméra bi ngeen gis. Gis ngeen. Gis ngeen numéro bi, sama photo la jël. Gis ngeen, sama photo la jël. Gis ngeen, sama photo la def. Du gis ngeen numéro bee nekk nii, +33. Gis ngeen mu bind waa ji, lii la ko bind: salaam. Mu woo ko appel vidéo 20h30. Kii gisoo lii du man. Sama photo nag lañ jël def fii. Numéro bi du sama numéro. Sama numéro 75 la jeexee, bii 73 la jeexee.
Sama numéro du 07, sama numéro 06 la commencé. Léegi gis nga appel vidéo. Léegi bu ko defee rek, nit dina jékki-jékki capturer lii, yóbbu fenn, naan Kaliphone Sall m'a appelé, fekk du man. Gis nga ko, mu bind "Salaam, c'est qui?" Mu ne ko mardi 22 heures de Paris, 21 heures Sénégal, nga dugg ci live bi. Lii du man. Nga dugg ci live bi. Gis nga ko, kii ne ko attends, foog naa mu ne ko nii. Gis nga ko, attends, ma xool leneen li message yi fii encore lan la ci bind. Waaw, mu ne nga dugg ci live bi. Ah, lii laa ko tontu waa ji ma bind, bëgguma numéro feeñ. Ma ne ko falee nga jël appel vidéo bi, tu sauras que ndax man la du man. Mu ne il m'a juste fait un bip, mais ni que la lijjantee frère, il fait chanter les gens pour wut xaalis, foog nga lijjanti ko. Ma ne je vais l'appeler tout de suite. Bon, woo naa ko nag, jotuma ko. Après dugg naa pour capturer ko WhatsApp, mais après dama gis ne dindi na WhatsApp bi. Attends, am na numéro bi, gis ngeen, dindi na WhatsApp parce que ba ma duggee enregistré, ñu ngi may bindal fii invité ko. Loolu mooy dindi na WhatsApp bi. Gis ngeen numéro bee nekk nii, dama bind sax kii pour xam kan la. Kii numéro bee nekk nii, 07 59 05 71 73. Lii du sama numéro. Man sama numéro 06 la commencé, 75 la jeexee. Sama numéro du lii. Ku am numéro bi nag yaa xam. Jéem naa si woote appel normal, boîte vocale laa jot. Bind naa ko pour gis ko WhatsApp pour saaga ndeem, gis naa ne désinstallé na WhatsApp bi. Kon lii da leen di won ne yéen ñi nag ak fu mu waay mënti nekk, képp ku leen contacter si beneen numéro France di la bind say Kaliphone vient si live bi patati patata, bu la arnaqué, sama yoon nekku si, sama yoon nekku si. Numéro bii la utiliser, numéro France la, c'est vrai, mais nit mën na nekk Sénégal sax, ñu wutal ko fii piisu France, mu am WhatsApp, fekk da lay bëgg arnaqué, fekk mu ngi Sénégal. Man lii du sama numéro. Sama numéro 06 la commencé. Pape Mbaye am na ko, sama waa kër am na ko. Sama numéro commencé wul 07, 06 la commencé. Sama numéro jeexewul 73, sama numéro 75 la jeexee. Sinap bi tamit, boo xoolee Sinap, man sama Sinap lii moo si nekk, Sall la commencé. Sinap bi tamit, boo xoolee Sinap yat, sama Sinap lii laa si def, Sall Kali, Sall Kali. Fu mu ne nii, bu ma bindoon léegi Sinap nii, ma bind exemple comme Kaliphone, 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 attends, Kaliphone Sall, gis ngeen. Attends, andiloon na ma léegi, xaaral, attends, comme ma defoon nii, comme Sinap nii, bu ma bindoon léegi Kaliphone Sall, di nga gis mu andil ma. Gis ngeen, gis ngeen lii Kaliphone Sall la. Gis ngeen, ñu ngi naan sax pour ma ajouter ko. Gis ngeen, du gis ngeen bii Kaliphone Sall la. Lii du sama Sinap. Gis ngeen photo jigéen la si def, xaw ma lu mu mënti doon. Du gis ngeen, gis ngeen. Léegi ñii nag ñooy dem te gis ngeen de, dama bind rek Kaliphone Sall, mais yeneen gis xoole, boo xoolee fii mu ngi bind kaal, mais boo xoolee fii Kaliphone Sall lay feeñ nii. Yeneen gis Kaliphone Sall. Nii la ñuy def nag, dem bind nit message wala def ko leneen, après ñu ñëw ñu capturer ne Kaliphone moo bind lii wala moo wax lii. Loolu sama problème nekku si. Yeneen gisal nii seen bopp Kaliphone Sall, te pourtant man sama compte Sinap tudduuma Kaliphone Sall. Gis ngeen Kaliphone Sall, fu mu ne nii bu ma neexoon ajouté ko, mais ajouté wu ma ko. Man sama compte Sinap, encore une fois, lii moo si nekk, sama photo bi si nekk, Kali Sall. Boo duggee fii profil, gis ngeen lii moo nekk sama Sinap. Gis ngeen, encore une fois, lii moo si nekk sama photo. Lii moo 3000 Kaliphone Sall. Ok, mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Am na ñuy def ay demande pour ajout ak yeneen ak yeneen. Donc mu ngi noonu. Pour vous dire, même boo duggoon TikTok nga bind Kaliphone Sall wala Instagram wala sax Facebook, da ngay gis ay nit dem bind foofu Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, Kaliphone Sall. C'est pour di bind nit ñi message, ñii di leen di arnaquer, ñii di fa jéem a wut dara pour capture, pour andi si TikTok bi naan way c'est Kaliphone Sall qui m'a parlé, qui m'a écrit. Je m'en fous.
L'essentiel daal, l'essentiel, bu nit ne kii Kaliphone Sall la, na génne voix Kaliphone fu Kaliphone di waxee, wala génne vidéo fu Kaliphone di waxtaanee ak moom. Parce que gis naa même keroog am na ku ma wax ne ma am na ku bind wane benn live Kaliphone Sall sinap yaa bind xaw ma la nag la. Je m'en fous. Man bu ma bindoon nit dara, j'assume, damay taxaw ne maa bind, man na bëtuma. Mais dañuy dem sinap, créer foofu ay compte, ay nit ñëw abonné si ñoom, ñuy bindante seeni ay message, après ñu dem di capture, di dem di génne si ay réseau. Dañuy dem ci WhatsApp bi, créer Kaliphone Sall, def numéro France, bind nit message, def genre appel vidéo, capture. Parce que nee naa leen depuis ay ati at nit mënul andi preuve si daraay ñàkk fayda si Kaliphone ci réseaux sociaux, amuñu ko. Ñu ngi tenter côté bu ne pour créer des faux comptes sur Snap, des faux comptes sur TikTok, des faux comptes sur Instagram, des faux comptes et ainsi de suite, ainsi de suite. Sama Instagram tamit, boo xoolee fii Instagram, attends, gis ngeen sama Instagram, sama Instagram a ngi nii. Gis ngeen li moo nekk sama Instagram, gis ngeen sama Instagram a ngi nii. Amul sax Kaliphone Sall, Kalidou moo fa nekk. Pourtant am na ñu ubbi Instagram bind ay Kaliphone Sall. Sama Instagram Kalidou moo fa nekk. Léegi da ngay gis ñuy bind Kaliphone Sall Instagram di fa def ay nit, mu ngi noonu, Kalidou moo fa nekk sama Instagram, amul Kaliphone Sall, benn vidéo fa nekk. Leer na. Sama compte Snap kii a ngi nii, il y a 3000 et quelques abonnés. Foofu du ma fa def dara, télé Instagram, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est-à-dire dama bëgg rek leeral pour muy leer. Ok, léegi xaaral ma xool.
Ànd war a koy yàq. Mën ngaa néew doole, ma néew doole, nu ànd ci ngor ba kenn du jéppi sa moroom. Réew mi nag danoo toll foo xam ni tubaarkàlla, ku mën lu baax bu yeboo di ko def, ndax la wolof naan jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sagoo, mooy lii ngay def. Toog taal sa live, plus de 3000 et quelques di la seetaan, ngay joyanti ndaw ñi, di leen teg ci yoon, di leen wax lu baax. Yayoo nga jaajëf, yayoo jaaraama, yayoo jokkanjal, waaye yayoo merci beaucoup. Ndax nag wolof ne ku yokkul rek yaa wàññi. Te nag sa live àdduna yëpp dañu koy bàyyi xel. Li tax nu koy bàyyi xel nag, ku déglu dégg-dëgg, te lu dul dëgg-dëgg ko gën. Kon yàlla na Yàlla dëgëral la, sàmm la, aaral nu la, yiiral nu la, waaye làqal ñu la fa yàq yeggul. Nii nga mel nag nga mën a mel, ndax meew jombul pël te ndox du jéggi pax. Te Cheikh Omar ay sa maam ko daada mag ay sa taak ilimaan sire waliyam waliyaabe mag cernom cernaabe. Doo jëndi nag, doo waxaale meew, yaa moom gétt gi. Yàlla na Yàlla dëgëral la, sàmm la. Sago sago àdduna nga de. Da ngay sunub cër nag ñun ñi nga bokkal Sénégal, waaye sago àdduna nga. Ma ñëw nag, nga may ma occasion ma wax ci nit ku baax, nit ku bare valeur, nit ku taxawu Ndar, waaye nit ku taxawu 14 régions yi ci Sénégal. Ñu di ko wax Papa Maguette Dieye Anne, la PDG groupe Access Voyage. Kali danoo toll ci foo xam ni naa def lu baax te bu ko kenn wax bëre barke yeggu ci. Tubaarkàlla, dama la sànq le 24 décembre bii nu jëm, dafa dajale ay ndaw ñoo xam ni seen ay wayjur dañu génn àdduna, ñii seen ay wayjur seen loxo jotul ci seen gannaaw. Mu dem wuti ay conteneeru cadeau, ndax ku ni fin d'année ni bégal xale. Ginnaaw nag bu Ndar Ndar gépp xamee jëfam ci jàkka yi, ci jumaa yi, ci kilim yi, ci morgue yi, waaye ci ASC yi. Naga ni démb dañu doon bay ca armeer ya ca Ndar marmi Yàlla, waaye lu fa nit jëfandikoo ci xéewal, moom Papa Maguette Dieye Anne, la PDG groupe Access Voyage, moo ko yónnee, jox ko nag ka ko représenté ca Ndar, nu koy wax Aïcha Aïdara. Mu ànd ak les communicateurs yóbbu ko. Kuy def lu baax nag, bëgg nga ku la wax merci wala jërëjëf. Le 24 décembre bii nag mu dajale lu toll ci 300 personnes, ay xale.
Fas yéene leen jox ay cadeau, ay vélo, ay oto. Kooko nag Kaliphone jar na wax jaajëf. Ndar la juddoo, Ndar la yaroo, Ndar la màgge, waaye dafa génnoon dem Amérique jàngi. Bi mu jógee Amérique ñëw ci réew mi, dafa ni damay créer entreprise, damay xeex chômage, damay créer employé. Ñëw Ndar in ubbi fa agence bu mag bu ñuy wax groupe Access Voyage. Yóbbu woon na ma ma ziyaar ji Cheikhu Tidiane. Démb la ma daggal bee ni ma dangay dem Coupe d'Afrique, dangay bu ma Yàlla dimbalee nag boole ma ak yow, ngay sama nit, di sama géer, di sama xarit, bëgg lu baax, mën koo jëf. Barki démb nga ma yónnee xaalis bu bare. Bun ma defalee lu baax, dinaa yéeg ci sa live bii nga xam ni plus de 3000 quelques personnes noo koy seetaan, wax sama nit ku baax lu baax. Kaliphone, ma di la xamal ni Papa Maguette Dieye Anne, docteur Amadou Anne baayam, boo ñëwee Ndar di ko laajte, mbedd moo jaar boo laajtee baayam nu wax la jëfam. Mu àndoon ak Cheikh Aydara, baayu Aïcha Aydara ma mu teg ca agence ba ca Ndar. Papa Maguette Dieye Anne daal, Kaliphone, nit la koo xam ni bëgg naa àdduna yépp bàyyi ko xel, te lu mu def nag mi ngi ko def ci social. Buy dem ci daara yi danaan gawlo bul ko filmer, Yàllaa tax. Buy dem ci jumaa yi danaan gawlo soxlawul filmer, Yàllaa tax. Buy dem ci morgue yi di yóbbu kilim danaan gawlo bu ko filmer, Yàllaa tax. Démb bi may yóbbul waa armeer yi bi ñuy bay lan fay jëfandikoo ci ceeb, dëwlin, ndox, dafa ne bu ko kenn tudd ndax Yàllaa tax. Conteneur yii mu wàcce, maa ngi nii Ndakaaru, léegi laa jóge port doon xool conteneur yi, waaye bi ma ko xoolee sama yaram dafa daw, ndax li mu jënd ci conteneur xajoon na ci moom. Jëf yooyu nag bu ko nit dee def te bëggul ku ko wax, jot na nun nii porteur de voix nu koy wax jaajëf. Ndax kat li mu yor di ko def ci lu baax, am na ñu ko yor te ci puukare la nu koy doyee. Am na ñoo xam ne bi leen sunu borom joxee teraanga dañ ko def téere ndigg, ñii dañu ko def pistolet di ko xeexe. Loola nag bu la Yàlla booleeg nit te dalu ko, jar na saa su ne nga koy wax jaajëf. Waaye sant la Kali ci occasion bi ngi nu may nu mën a dugg wax nit lu baax sa cëra, ndax ku teddul di nga bëgg a terle waaye doo ko mën. Teraanga ku mu dab boo jëfee te àndoog say bokk, àdduna xeeb la. Kon Kali, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Am naa sama jigéen bu baax bu ñuy wax Aïcha Aydara, yonent bay maamam Alaaji Cheikh Ahmad Tidiane Aydaraay baayam. Ku la sopp la te mën laa topp, dinaa ko jox sa numéro ngeen jokkoo. Ndax yow kat tubaarkàlla macha Allah, mango bëccëg nga, ku la lekk weñ biw la. Tey nag benn nen nga ci réew mi, duñ la baxal, duñ la omelette, dañu lay mayonnaise. Ko amul mburu dugal baaraamam. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Kontaan naa lool, jërëjëf.
Am na solo, Jibi Seck Gawlo, doomu Ndar. Kàddu yi nga fi wax yépp am na solo. Nit ku baax nga, ku la xam-xam la ci télé yi di TFM ak ay 2STV ak télé yi mag Sénégal ak City, macha Allah. Nga yor sa puso rek di ñaw di defar réew mi. Li nga mel nag danga ko doon, parce que bu ñu nee doomu Ndar rek jeexal na wax ca yaru ga, ca dal ga, ci lépp. Donc ki fi tudd léegi tamit muy ki nga xam ne dafa jël ci ay teraangam yi ko Yàlla sédd, mu daal di ñëw di ko partager ak ay doomu réewam. Dañu koy ñaanal Yàlla sunu borom ci dañu koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na ay teraangam gën ubbil ay xewalam Yàlla, parce que loolu rek moo am solo. Nga liggéey ba moom li nga moom nga waroon def feneen, nga yëkkati ni danga koy def ci sa askan, rawatina nag def rek te Yàlla tax, gratuitement. Donc ku def lu baax nag ñu wax def na lu baaxam. Moo tax bi nga ma audiowee sànq ne ma da nga bëggoon jàll si live bi pour remercier ko pour wax sénégalais lu mu def, dam na ne loolu du benn problème, incha Allah. Waaw, fii sa kër la. Donc ku def bi pour remercier ko pour wax sénégalais lu mu def, dam na ne loolu jànga yóbbu la Màkka, nar la yóbbu ci kaan gi deeta, waaye mu andi ay conteneur def si ay fowukaayu xale, nar a bégal ay doomu jàmbur. Loolu yëpp Yàlla na ko sunu borom fay, parce que xale moom boo ko bégalee rek sunu borom continuer di la yëkkati. Donc yaakaar naa ni moom loolu la xam, donc moo tax mu visé wu ci xale yi.
Donc ak Noël bi ak fête yi, xale boo si gis mu ngi yaakaar ci yaayam, te tamit jamono ñi neexul Sénégal. Yaay bu ne bëggoon na jënd cadeau pour doomam, mais dina xaw métti ci moom. Donc moom bu àndee conteneur am lépp nekk ay cadeau, mu nar ko jox xale yi. Donc yaay yi dinañu bég, papa yi dinañu bég, xale yi tamit dinañu bég. Donc ñu ngi koy jaajëfal, nuyul ñu ko bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla continuer ubbil, incha Allahu rabbi. Kontaan naa daal, yow amal jàmm.
Jërëjëf, bég naa lool.
Waaw, fii la ëppee. Jërëjëf, merci beaucoup. Donc ma jaajëfal ko. Am na ku ma yónnee, maa ngi gis commentaire, excusez-moi,